Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaar ci àjjuma ji, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko baaxoo ci wile waxtu, fas yéene ànd ak yéen seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, di ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane. Bane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Passepartout, di ziar ñëpp ñi nga xam ni ngi déglu. Di leen ñaanal jàmm, yàlla nañ ko xëyee, yàlla nañ ko gontoo, yàlla nañ ko fanaane, yàlla na nekk ci dëkk bi yëpp.
Amiin waay.
Ci réew mépp, ci nit ñëpp. Ñëpp am jàmm.
Bu fi corona bi jógee rek di jàmm am.
Corona bi nag, waaw, na fi jóge, na ñëpp ñaan mu jóge fi. Bu ñu fàtte takk masque yi, di raxasu, te bàyyi naan gars yi dañuy wax rek.
Ah de, gars yi dañuy wax te heure bu ñu xëyee gars yi wax ñu dee.
Ah.
Gars yi dañuy wax te heure bu ñu xëyee gars yi wax ñu corona.
Waaw.
Ah, nañu dem rek.
Ah, en tout cas day.
Li nga wax daal mooy ñaan yi.
Waaw.
Am na ci solo, waaye nag mesures yi nga xam ne teg nañu ko.
Ah.
Nañuy raxas loxo yi, di takk masque yi, di dandante, moytu dajaloo bi. Yi daal yaakaar naa bu ñu ko defee.
Ah.
Na mu delloo woon gannaaw fan yële dina ko defaat. Passe partout, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di ziar Ban, di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp. Di ziar waa Sénégal.
Waaw.
Ajjuma ji.
Aba moom àjjuma daganal na ko. Def na ko bésu boppam.
Sama ajjuma.
Ñun ñëpp ko war a daganal.
Ma nga di ëpp naa def. Auditeurs yi duñu ci bàyyi.
Ajjuma dafa diis, ajjuma dafa diis, kenn war fee xalaas.
Muy yéen, xanaa loolu tey nga ko seetlu.
Waaw, baax na.
Ah.
Waaw, baax na.
Nuyu partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas, bokk na ci SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, ñi ñu indil cahier Espoir yi gunge école yi, gunge njàng mi, moo xam njàngum français wala njàngum arabe. Cahier Espoir ñu defar ko ci anam yi gën, boole ko qualité papier bi gën, defaree ko noo xamante ne ji dañ ko adopté ak li élèves yi ak parents d'élèves yi di soxla. Cahier yoo xamante ne ji boo ko jëndee soxlul protège ndax couverture plastique bi mu amee ci couleur yu bari, mais également couverture cartonnée. Cahier Espoir, société industrielle papeterie express du Sénégal di ñu ko indil. Foo dem ci réew mi, boo laajtee Cahier Espoir, mën da nga ko fay am. Mais distributeur exclusif yi mooy LPM, librairie papeterie Mohamed bi nekk Bourguiba. Am na LPM bu nekk Sandaga, am na bu nekk Colobane, am na bu nekk Tilène, am bu nekk Kaolack. Foo fi dem Cahier Espoir am na fa. GBS bi nekk Kaolack, boo demee am Cahier Espoir. Bi nekk Mbour, boo fa demee am Cahier Espoir. Hello Partenaire, supermarché scolaire la bu nekk fii nga xamante ne ji mi ngi mooy immeuble Le Forum, jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Lépp loo yittewoo ci wàllu fourniture scolaire, lépp loo yittewoo ci wàllu bureautique wala matériel informatique, boo demee Hello Partenaire da nga ko fa mën a am. Hello Partenaire, ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas moo di saabu Fanico. Saabu la boo xamante ne yàgg nañu gunge ci Xalaas, sénégalais yi sawar ci liggéeyam ndax li ñu soxla ci saabu moo am ci Fanico. Gaaw na xëpp, am na bu ndaw, am na bu mag, day seetal ba noppi di xeeñ lu neex, ñu koy conserver conservation bu mucc ayib. Loolu mooy saabu Fanico. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas moo di plateforme transfert d'argent bii di Wave, nga xam ne bi mu ñëwee ba léegi.
Partenaire laa ci.
Ma nga noonu, kon ñëpp àndandoo tàccu ndax yu baax yi mu jagleel sénégalais yi ak ni mu leen noppalee. Wave, fa nga yónnee xaalis de frais d'envoi yi dañu ko wàññi ba ci 1 %. 1 % nag ban soo ko déggee mooy maanaam 1000 boo yónnee ak Wave, frais yi 50 francs la, 10 dërëm. 2000 yoo yónnee, frais yi 20 la. 100 000 sax boo ko yónnee, li muy bari bari bari, 200 nga cay fay. Loolu mooy Wave. Di nga ci ma également mën a charger sa compteur Woyofal, fay sa facture Senelec, Sen'Eau, charger sa carte Rapido. Loolee lépp Wave da koy def. Jënd également crédit ci sa téléphone, loolu xam naa xamu leen ko, mën nañ ko def ci Wave. Transfert d'argent yi, bu dee da ngaa nekk France, Italie, Espagne, États-Unis, bëgg a yónnee xaalis say mbokk fii ci Sénégal, gratuitement ngañ leen koy yónnee. Wave daal mooy sa xaalis yaay borom, ñoom loolu la ñu wax. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal ban spécialiste yi ci wàllu sanitaire.
Partenaire laa fa.
Waaw, foofa nga ca.
Waaw.
Spécialiste yi ci wàllu sanitaire, matériel irrigation, ñu wane ci seen bopp ba ñëpp na ñoom la, parce que nag lañ ci yor dafa baax. Mais également wàllu plomberie, comptoir commercial de plomberie du Sénégal ñooy spécialiste yi fii ci Sénégal. Te li neex mooy wóolu seen bopp tax na bu ñu la jaayee dañ la koy garantil yi 24 mois, yi 1 an. Ña nga rue Valmy angle Ngalandou Diouf, am nañu également place rue Floris angle Grasland.
Waaw.
Wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 821 14 80 ci ngeen leen di jote, wala 77 517 98 29, wala 77 401 55 69.
Jaajëf, merci beaucoup, merci beaucoup. Waaye en tout cas ñooñu di transfert d'argent moom, na gars yi transfert, télécharger affaire bi. Affaire bi gaaw na, neex na.
Application.
Maanaam application bee nooy.
Mooy Wave.
Waaw. Soo ko lancé maire bi, balaa maire bi laal téléphone am bi, jot na xaalis bi.
Mais ñu préciser benn affaire aussi.
Waaw.
Bu ñu la envoyé te xaalis Wave.
Waaw.
Su amee keneen ku la woo, Dina laaj code bi nga jot pour nga jox ko ko. Bul ko ko jox.
Pour la
Bul ko maanaam.
Non, loolu ci transfert yëpp la.
Waaw, moo tax ma wax la.
Ci transfert yëpp la.
Bu la keneen woowee laaj la code bi nga jot.
Waaw.
Bul ko ko jox.
Code jàmbur.
Ayca, ñu doxal.
Jàmbur.
Njaay.
Ban?
Démb, waaw, démb ne woo fi de.
Déedéet.
Dem daa gàmmu ji woon.
Waaw, dafa am benn femme daal bu naan Madeleine bu dëkk Mbuur.
Waaw.
Bu liggéey woon bitim réew, ñëw investir fële ca Saly. Benn ku mel ni Mouhamed Ndiaye ñëw luye foofa.
Luye kër ga.
Luye lu du kër gu nit ñi, dafa ko luye, dafa liggéey, dafa def transfert d'argent, def ay affaire yu ak boutique ak yooyu noonu noonu. Waaye lànk ni du fay. Ñu wax mu wéer ko corona gi. Ba pare naan ko demal fu la neex. Waa ji ci boppam jokkoon na ma ak moom, wax ko ni ko lii nii, parce que xalaas bi yàgg na fi. Lii nii affaire yooyu, mais nangu ci daal àddu. Démb
Moom lu ne moo tax lu tax mu ne du fay coronavirus bi.
Waaw, nee na corona bi liggéey amul. Démb bi affaire bi jàllee, ñu bari nag woote nañ foofu mu Mbuur ak Saly. Côté yooyu dégg naa nag ña fa luy kër jàmbur yi ak baraas jàmbur te fayuñu dañoo bari.
Ci ak ci waa ji tamit.
Voilà, ci waa ji tamit ñu bari jot déglu daal Njaay, déglu waa
Mooy ñun ñi nga xam ne dañuy dem ñëwaat indi fi suñu alal ak néew, lu muy bëri bëriwul, ñu taaba taaba ba dajale ko ba am luñ fi def, di ci liggéeyloo ay nit, di ci am suñu teraanga, di ci jàppale suñuy waayjur. Lan moo tax dañuy ñëw, nit jël seen loxo teg ko ci suñu alal, teg ko ci won la doole, won la doole, mënuloo nga taxaw, ñëwuloo nga taxaw nga fajal sa bopp, taxawuloo ak moom comme ñi la ñu bëri di conseiller nga def boucan, ñëw di ko coupeel ndox, di ko coupeel courant. Da nga dem ndànk, nga jaar fi nga xamante ni fi nga war a jaar muy yoon. Nit kooku bu audience waree am, da koy wax ne du ñëw, ba yow di nga xam ne du ñëw, mais te ni mu koy waxee noonu lay amee. Boo demee tribunal du ñëw, amul avocat bu ko représenté, amul dara, ñu reporté waat ko. Wax ji dama am Madeleine dafa am jot, moom na dem tribunal. Su ma waree dem tribunal, moom dafay solu lu rafet mu ñëw liggéey si. Man ma bàyyi sama liggéey, ma dem tribunal, ma def fa demi journée. Su ma yeggee ñu ne ma reporté waat nañ ko. Ban doole lañu am ak ku leen may doole boobu ñuy xam suba lan mooy xew ci tribunal ba ne du ma ñëw, de toutes les façons lii lañ fay def, du ma ñëw? Ak ban fit lañu am juge woo la ñëwuloo? Loolu daal, doole boobu ñu am daal, bëggoon naa xam fan lañ ko jëlee vraiment, parce que man dama xalaat ne peut-être ku am wala say waajur am, xëy na doo ñëw di louer ay boutique benn baadoola bu mel ni Madeleine di taxale, doo ko ñëw louer, da ngay am loo moomal sa bopp. Man je pense que man ak moom ñoo yem ci société bi, mais lu tax moom mu mën a teg loxoom ci sama alal, nekk ci toog ci at duma fay, contrat am jeex, ma dem tribunal te mënaguma am réponse bi nga xamante ni moom laa bëgg pour ma tegaat sama loxo ci sama alal li nga xam ne man maa ko ñàkk quand même. Quoi qu'on en dise, man maa ko liggéey. Lu mu mënti wax, man maa ko moom. Su ma fayul ba contrat am jeex, pour man dafa war a génn. Procédure nag man xaw ma ko, mais xam naa daal am na doole, te doole ba bëggoon naa xam lan moo ko may. Affaire boobu daal jaaxal na ma ci Sénégal, parce que dañuy jànkonteel ñun jigéen ñi surtout, dañuy jànkonteel ak genre problème yu demee nii. Du loo xamante ni garaaw na. Kon pour man ku contrat am jeexee dafay génn tranquillement, voilà. Mais comme que génnul te gis naa ne am na doole daal, laa bëgg a xam daal doole boobu daal kan moo ko may, kan moo ko may.
Dégg nga Ndiaye.
Waa ji Te loolu sax dafa bari, te comme borom bijouterie ya, bijouterie boo xam kooku ñu doon wax.
ci boutique am.
Ba léegi ba sànq am na ci femme boo xam ne xuloo na ma ak moom sax, ba mu ne ma dégg naa sax waa xalaat sax léegi sax, dégg naa sax xalaat sax léegi ñematu ñoo teg affaire bi. Ndaxte am na fi ñu jaar yéen man ngeen ne yéen nag su yàggee ngeen tooñ.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ñu toog une semaine di leen defal seen i xalaas, ngeen dem ba nga xam ne mun ñu topp benn nit di ko acharné, di topp ci moom naan de waaw dem nañ sax tribunal dafa am doole, xalaat sax léegi dafa am doole ba tax.
Ci koo xam ne déggante.
lii nga wax ma Lii nga wax mën nga ko mën a wax sax mu xaw a dal, waaye soo ko xool Mouhamed Ndiaye di nga dégg dédicace bu fort.
Ban ci foofu na mi.
Waaw.
Dafa am leen lu ma ci yokk lu ndaw.
Waaw.
Kër gi mu dëkk instant bii nii nii nii.
Waaw, fayu.
9 mois mi ngi fayu ko.
Bàyyi li ngay wax.
Kër gi mu dëkk nii nii nii.
Waaw.
9 mois fayu ko.
Nu mu tudd ngeen ne?
Ibrahima Khalil foofu la tudd.
Waaw.
Mi ngi luy kër Sali.
Déglu.
Un jour agence yi woo ma, Madeleine, ma ne ko waa, mu ne ma ah, ñun daal foofu na dañoo jaaxle ci moom, 3 mois ngi nii daal fayul, nanguwul fay. Ba ma déggee ay waxam ci lu demee nii, boobu moom dugg na ba pare, te mënuma tëb ci ay rumeur rek ma génnee ci nit te defuma dara. Fekk mu ngi doon fay, man aw ma problème. Xëy na la mu def fee cas boobu la woon, man beneen cas laa. Mais je me suis rendu compte que ne li mu daan def rek la ñëw fii def ma ko man, la ñëw fii def ma ko man. Woo naa ko ci waxtaan, woo naa ko ci kóllëre. Mosuma taxaw ci buntu butikam Ndoye Bane, wala ma dugg ci butikam def fa boucan, wala sax ma ne ko fay ma. Mosul am ci àdduna. Rus naa loolu, rus naa loolu. Man mënuma fayeeku nit, dama am problème boobu. Moo gën a tax ma jël agence teg ko fa, mu jàppale ma ci côté boobu aussi. Ma am ci moom nag kersa bu rëy a rëy a rëy rëy. Agence dama lii mënul continuer. Agence bi moo dem mu wut huissier, mu jox ko dossier bi. Wuy ji tribunal rek la man moom laa ci xam. Waaye Ndoye, man sonn naa, parce que kii bu naree def comme ni muy def feneen, toog fi ay 4 ans, 5 ans, mais man fan laa jëm? Kon man mën naa dem toogi bañ a liggéey. Nañ ñu jàppale te Yàlla tax, ñun jigéen ñi di ñëw fi di def nekk ay di def ay investissement yu ndaw. Nañ ñu jàppale te Yàlla tax.
Dégg nga Ndiaye.
Yaay, jigéen ñu ci bari ndeysaan dañuy góorgóorlu ba amus tuut tabax ci ak kër wala di ci def benn business, góor ñëw dóor leen dóor yi metti.
Xam nga sax lu xel nanguwul. Bu dee li mu ne loolu la ko waa ji wax comme excuse. Corona bee tax mënuma laa fay, te heure boo xëyee yaa ngi liggéey. Yow corona bi taxul nga toog. Xanaa doone ma nag da ngay liggéey di perte.
Ah, et puis li ci doy
Beneen bi stop sax mooy doguma la, mais mbiri jàmbur boo ko yoree dem ba mu yàgg mënatoo honorer say engagement, delloo ko ko.
Mais tribunal daan na ko démb nag waa ji.
Moom waa ji.
Waaw, démb.
Tribunal daan na ko sax ci kër gi mu dëkk.
Waaw.
Ba ordonnance pour génnee ko, ordonnance bi génn na.
Waaw.
Mais borom kër gi moo tukki.
Waaw. Waaw.
Ordonnance baa ngi ci avocat ba.
Waaw.
Fi mu ne nii 9 mois yi fayu ko.
Waaw.
Condamné nañ ko. Convoqué nañ tribunal, demul.
Waaw.
Ñu jugé ko par défaut. Condamné nañ ko.
Du dem de.
Ba mu war a génn.
Su ko tribunal Jaxase lu bëri.
Corona bi nag daa jaxase lu bëri de.
Ndiaye.
Mais nag su la tribunal wooyee da ngaa woo.
Ndiaye, lii service commercial la jógee.
Waaw.
Disparition la ki waa ji mi ngi tudd Dominique Biaye. Toll ci 40 ans.
Waaw.
Mi ngi réer depuis le 4 décembre.
Mbokkum Biaye
fële si Kambangee xoox, frère Biaye mii la. Dina wax balant, wolof ak français. Ku ko gis na nga woo Doudou Biaye ci 77 455 22 32. Bàyyi na nag soxna ak ñetti doom.
Ah, moom la am.
Waaw, moom Dominique Biaye.
Mu ngi noonu ñu doxal.
Ndiaye, kii garage mécanicien bii. Ay oto yu rafet yu taaru, car martial yu mel nii ay jib ak ñoom seen. Ak ay oto yu yànj lay defar.
Ranch.
Ay ranch yooyu rek lay defar. Waaye dañu mécaniciens yi dañoo liggéey ba wàcc, dem toog seen kër ba 2 heures du matin, ñu woon ni leen atelier baa ngi tàkk, oto yi jàmbur yëpp a tàkk. Affaire bu méttee méttee métti moo dal mécanicien ya fay liggéey yu métti, oto ay jàmbur, ay voiture de luxe yu bari yu fa gaare woon ñu koy defar, toog ba 2 heures du matin ñu leen seen dara génnul.
Lépp tàkk.
Déglu leen.
Oui, ñun de ñun ñoo yor fii garage Mousdalifa à Texaco Pikine. Ay jeunes lañ yuy liggéey, yor suñu garage. Ñu xëy fekk ñu taal garage bi yëpp. Waaw, ñu taal ko, garage bi lakk, ay valeur, ay millions ñoo fi lakk, ay oto yu baax, ay particulier, ay 4x4 ñoo fi nekkoon. Ñu lakk ko, xamuñu ku ko lakk. Police ñëw na, sapeur moo ko fay. Tëdd ba 2 heures du matin rek ñu woo ñu garage baa ngi tàkk. Loolu lañ ci am, xamuñu ku ko taal, xamuñu ko moo ko def. Buñ sañoon nag état tamit mu dimbali, ndax gisuñu benn autorité bi mu lakkee ba léegi, gisuñu kenn ku ñëw taxaw ci ñun. Auto à lu dul police moo fi ñëw taxaw wax, mais gisuñu benn autorité. Fi ñu nekk Djiddah Thiaroye Kaw lañ dëkk. Waaw, te ñun ñëpp ci koñ bi lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yoro, fii lañ màggee, fii lañu daane suñ doole. Dugguñu si gaal, defuñu si dara, ñu ngi toog suñu dëkk. Ñu taal suñu oto lépp. Jàkkaaroon nañ benn terrain football lañ jàkkaar lool. Li des yëpp bayal la woon, ñoo ko defar, ñoo defar lépp, ñoo samp fi suñu garage. Ba ñoom sax ñu am xel moomu, ñoo defar fi terrain football. Mais lépp ñun ñoo ko defar ci kàttanu Yàlla. Waaye di sant waa koñ bi nag, ndax gënoon a waroon na gën a méttee nii, mais bu dul woon ñoom dina xaw a gën a métti. Waaw, ndax ñun xam nga distance 2 heures du matin kenn du la fekk benn garage mécanicien. Ñun ñëpp ñu ngi suñu kër yi, dañoo woo téléphone ñu ñëw. Loolu daal lañ ci am. Ñu bëgg ku ñu dimbali, boo mënee ñëw wala nga envoyé ñu ko, génn ñu ko ci télé bi, nit ñi gis ko, xam ne lii ñaaw na, ñaaw na trop, ñaaw na trop ci gis-gis, ñaaw na. Boo ko gisee di nga xam ne lii metti na, ñaaw na. Te ñun ay xale lañ, borom oto yi tamit ñu ngi leen di sant, ñoom ñu am compréhension, mën a xam ne lii daal ndogal la, ndogal la. Mais tamit nag buñ sañoon ñun police topp enquête bi ba xam ñan ñoo ko def, ndax metti na trop.
Ay oto jàmbur yi nga xamante ne oto yi am valeur, ay particulier, ay 4x4 yëpp a lakk.
Dara génnul ci garage bi, yëpp lakk. Affaire yi métti trop. Ñun daal amuñu si lu dul kii daal. Ba ay 2h30 ñu woo ma: "Alsaan, sa garage baa ngay jeex." Ma ñëw fi, fii laa fekk sapeur ak police ak waa koñ bi. Fay nañ ba sonn, mais affaire yi dafa xas a jàpp ba pare. Te ñun nag affaire yi métti na trop moom suñuy côté. Dañ doon ñaan ñaan rek police moom def si liggéeyam, toppal ñu enquête bi, ñu xam lu ko waral. Ndax tamit nit ki du ñëw si yow, bàyyi si yow ay valeur, ay millions, mu lakkee nii. Dëgg la, am nañ compréhension tamit, client am nañ compréhension trop, mais dafa metti. Lii dafa metti trop. Te tamit ñu ngi masaw tamit suñuy client bu baax, te xam ne kenn buggeewu ko nii, mais ndogal Yàlla bu ñëwee moom kenn mënu ci dara. Affaire yi daal metti na trop moom.
Metti na trop. Te oto yi moomuñu ci benn ndeysaan. Xam nga mécanicien yi, mën nga nekk mécanicien ay at te doo am sax oto. Nga yor ay oto yoo xam ne oto 100 millions, 50 millions, 25 millions. Moom ngay defar. Su atelier ba tàkkee lu mat juróom tàkk ci, loolu day doy waar de.
Léegi nag elie borom oto yi xam ne da dul seen muur.
Waaw.
Du demee noonu de. Danañ leen teg fitna de.
Mais ñoom am na ñoo xam ne am ko lii nag assurance war na cee wax. Lii war na ñoom waa borom atelier mécanicien yi war nañuy assurer seen atelier yi.
Problème
Borom oto yi su doon su assurance duggoon rek, lii problème bi dina yomb réglé wu. Mais bon.
Waa borom garage yi, booy jël yenn oto yu am yenn valeur yi, Da ngay assurer place ba.
lii da ngay assurer place ba. Ndiaye.
Ban?
Bu ñu wax loo ba élément bu mujj bi du jàll, il faut mu jàll.
Élément bi Élément bi moom
Élément mujj bi.
Les man nag Non, journalistes yi jaaxal nañ ma.
ban kenn du ko commenté de.
Yéen journaliste yu Sénégal yi.
Yenn yi.
Ah, am na ci de, non, journalistes yi vraiment, man daal journaliste bu mag bii li mu def moom doy na waar. Doy na waar de.
Ah bon?
Ban, est-ce que xam nga lii doo commenté?
Kon déglul.
Man de moom sama benn copain boo xamante ni journaliste la, journaliste bu mag sax ci Sénégal fii nii, ñëpp ko xam. Mu doon moom maa moom ñu génn. Léegi biñ demee ba si biir, comme que man sama yaay si rajo la nekk, ma présenté leen ñoom ñaax pour comme ça moom mu koy mën di jàppale si yenn yeeg yooyu ñuy waxtaan daal. À ma grande surprise, waa ji ndekete moom ak sama yaay dañuy génn. Dama toog dem si guddi, ma xool téléphone bi, parce que dama toog guddi gi, téléphone bi fi ma toog muy chargé, ma gis message kooku ñëw ne ko bonsoir. Mu ne waaw, comment ça bonsoir à cette heure-ci? Ma daal di man tamit ma dugg xool message, ma gis seeni discussion. Ndekete ñoom depuis ba moo ko joxee numéro bi, ñoom ñaar ñuy déggante. Ndekete ñoom ñaar ñuy commencé seen rendez-vous, di fixer ay rendez-vous pour gisante. Léegi moom mu ngi génn ak sama yaay, di génn ak man. Man su ma amee problème, moom daf ma koy fajal. En plus man xaw ma ñoom ñaar la lañ sekk, mais ay message yu salté yu ma si gis mu métti ma trop. Démb toute la nuit nelawuma, sama xol bi jeex na, xaw ma lan laa war a wax sama yaay. Te man sama yaay rek laa amoon, dama ko daan présenté sama lépp lu ma am, moom laa ko daan lu mu nit may mu bokk kook moom, ndax sama papa daf retraité, ma am as may rakk, lu ma am bokk kook moom rek. Te moom yooyu la may def, te ce n'est pas la première fois mu def ma ko. Mosoon naa doon génn ak benn procureur.
Mais kay problème bi du journaliste bi, yaayam la. Parce que da ngeen dagg wax ji, nee na doon naa génn ak benn
Benn procureur. Waaw, loolu à suivre la. Mais week-end bi, vendredi, samedi, dimanche, dama koy bàyyi ak journal parce que yaay ji dafa am jëkkër.
Yaa léegi déet ban, ñun Yaay dafa am jëkkër.
Mooy pa jëkkër ji mooy papay xale bi.
Yaay ji bàyyi fi jëkkër.
Journaliste ba moo fekk ku am jëkkër mu koy labat di labataale doom ja.
La di labat
Loolu mooy information bi, na nga ko revue de presse.
De non, attends.
Mais am na beneen information.
Et puis journaliste bi du ko tuut nag de.
Comment?
Ku ko am
Baane, am na beneen information.
Waaw.
Mooy xale bi saa yu amee far bu baax, yaay ji nangu.
Waaw, far wu am tur.
Kon du ci journaliste bi, ci yaayam la.
Ah de, mais journaliste bi dem def na.
Waaw, non, Journaliste bi li ngeen ko mën a toppee mooy doxaan jabaru jàmbur.
Ak doomi jàmbur. Doxaan yaay, doxaan doom, loolu nitu sawaraa koy def.
Il faut faire un recoupement, c'est la règle triangulaire.
Doy na waar de.
La règle triangulaire.
Sama gars yi, bon week-end et à suivre, à suivre.